Fu mu yëg see ay fen ko fa yeggale.
D'accord, mais quand même buñ la déggee ni ngay waxee nii yëpp, yaa ngi anticiper sur la chose, yaa ngi anticiper ci li nga xamante ni moom mooy mbiru Ousmane Sonko. Donc ñu amaale brèche daal di dugaale foofu benn yoon. Nga ni ki nga xamante ni moom mooy toog, Macky Sall, ci njabootam la ñuy tànn keneen ki nga xam mooy toog, mais Ousmane Sonko nee na moom il est confiant et que jàpp na ni moom mooy nekk futur président 2024 bu Sénégal.
Confiant lan? Xanaa bu Rëbës.
Cinquième président.
Chambre 9 Rëbës, xanaa mu nekk fa président.
Mais lu tax nga dàq boobu
Ousmane Sonko ne sera pas le président du Sénégal bu soobee Yàlla.
Mais foo teg lool?
Non, mënu ko doon.
Bu ñu gisee li nga xamante ni jot na ko réussir ci wàllu palmarès politique.
Lan la réussir? Palmarès ban?
Jot na fi nekk, non nag xaaral nag, ci wàllu politique moom màgg na diggante bi nga xam mi ngi doog a door.
Ci wàllu politique, Barthélémy ko ëpp palmarès.
Waaw, mais loolu mënul nekk benn parce que ba muy daw moom
Non, dama lay expliquer, dama ne non, benn la. Ci wàllu politique laa, Barthélémy ko ëpp palmarès. Bàyyi leen di solal nit yére bu ko jotul. Moo tax mu xaabaabal nii.
Mais ci wàllu politique ba Jaxate mënoo leen comparer ñoom ñaar.
Barthélémy ko ëpp palmarès fuuf. Ankay.
Barthélémy Dias ba muy politique boobu Ousmane Sonko dafa fëlagum.
Dama ne Dama ne ci wàllu politique laa wax, Barthélémy ko ëpp palmarès.
Ma ne la c'est normal parce que kay moom moo ko njëkk Barthélémy moo ko njëkk ci politique, c'est normal ko palmarès quand même.
Te Barthélémy li mu tekki ci politique bariwul. Non, non, Ousmane Sonko yàgg na politique, mais dama li ma la bëgg expliquer, xam ba xam lan la. Waaw, dama ne la bàyyi leen di solal yére nit koo xamante ni maanaam tekkiwut lu bari. Ousmane Sonko ay fen lay dolleekoo. Bu ñëwee ci kaaw moom, lu muy profité di déclarer candidature 2022, ngay déclarer candidature 2024 pour lan?
Parce que da nga jàpp ni waru koon teel a déclarer comme léegi.
Non, Pour lan? Lu muy daw bay daanu, xam na ko, il le sait.
Mais day bokk kay su ko neexee mu.
Waxul woon du bokk, waxul woon ni waxul woon ni novembre lay def tournée.
mu teel a déclarer
Léegi waxul ne septembre lay def tournée, daf ko nee na yaramam dafa tàng. C'est vrai ou c'est faux? Xam nga Sonko, peut-être que mu jàpp ne xale yi mu àndal nii di leen nax nii, mën na leen nax, certes, c'est vrai, mais comme li Bob Marley doon wax rek, tu peux tromper un peuple xawma pendant un temps, mais tu peux pas les tromper éternellement. Mënul nekk.
Parce que da nga jàpp ni sénégalais yi ak quand même seen intelligence, ñoom dinañ nax leen, yomb na nii quand même nit ki di leen nax nga topp ci ginnaawam depuis pendant tout ce temps.
Xam nga nax bi jiitu mooy lan?
Bu Sonko tichoole ñu ne ko yaaram Nga jàpp ne ay nax.
Xam nga nax bi jiitu mooy lan? Xam nga nax bu jiitu mooy lan? Man ànd système laa ñëw di ko xeex, maanaam système laa ñëw di ko xeex, après nga ànd ak système bi, loolu naxaate ay fen la. Xam nga loolu ngeen wax ko yéen presse bi, xam ngeen ne ay fen la, ngeen ñàkk ko wax, xam ngeen ay fen la. Mooy dama ni maanaam tey di système bi laa ñëw di xeex, parce que ñi fi nekkoon ay cuuña lañ, ëbbatu ko ànd ak ñoo xam ni ñoo gën a yées système bi, muy Habib Sy, muy Aïda Mbodj, muy nu mu tudd sax, comment dirais-je, nu mu tudd, comment dirais-je, Khalifa Sall. Ñooñ ñoo gën a yées système bi, parce que yoon de, maanaam yoon dafa teg loxo Khalifa Sall muy sàcc, ñëpp xam ne Khalifa Sall sàcc la. Te loolu dëgg nga ànd ak une pourriture.
Mais yéen tamit ci seen biir tuumal nañ ci quand même ay nit yoo xam ne def nañ ay luuba.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Tuuma nga wax, ñii dañ leen condamné, atte leen.
Def nañ fi ay luuba.
Waaw, dama la wax, tuuma nga wax, ñii dañ leen condamné, atte leen, tëj leen, baal leen. Yaa ngi dégg baax li ma wax? Donc kooku nga àndal, une pourriture sociale ou publique, mooy Khalifa Sall. Maanaam yow nga ànd ak moom, c'est-à-dire que parce que tout simplement da ngeen dajaloo ci benn mbir, c'est une bande de pourriture.
Non, bàyyi gros mots yi quand même.
Ah non, loolu rëyul de. Xam nga la mooy pourriture? Est-ce que xam nga la mooy pourriture?
Non,
Non, pourriture n'est pas un gros mot de.
Mais non, mais
Pourriture, xam nga lan? Est-ce que mooy boo demee syndicat, buru bala yi fay nekk. mango buru bala yi mooy ñii.
Waaw, mais loolu laa lay wax, mënuloo jël Doomu aadama bi nga xam yàlla ko sàkk quand même, muy kilifa ci këram, di tamit responsable politique, nga bëgg ko dippee ab
Dama ne dama ne non, dama ne yow yaa leen jox cër boobu. Dama ne boo demee syndicat, mango yu bon yi fa nekk.
Non, lépp lu yàlla sax dañ Amul man.
Loolu la ñuy woowee buru bala. Boo ñëwee ci pénc, sàcc yeeg violeur yeeg, waaye dama lay wax rek, sàcc yeeg violeur yeeg Criminels yi, waaye dama lay wax rek, sàcc yeeg, violeur yeeg, criminels yi, c'est pas une pourriture?
Mais jàpp nga ne waa génnal foofu ñu wax. Mais sàcc yeeg, violeur ak pourriture et pourtant retrouvé nañ ko ci dans Benno Bokk Yaakaar.
C'est une pourriture bu fekkee mi ngi ci ñun.
Mais la moo tax ni ngeen jël seen loxo teg ko ci?
Fa la ñu teg suñu loxo?
Ah.
Limal.
Ñi ngi tuumal ñëpp.
Kan la? Tëj nañ ko.
Bougazelli tuumal nañ ko Faux billet.
Tëj nañ ko.
Tëj nañ ko, bàyyiwaat ko mu génn. La nga xamante ne moom la def, jàpp nga ne tey bu ànd woon ak président Macky Sall dinañ ko bàyyi mu génn ni mu gën a gaawee.
Waaw, comme niñ tëjee comme niñ tëjee kilifa bàyyi ko mu génn, comme niñ tëjee kilifa comme niñ tëjee kilifa bàyyi ko mu génn, comme niñ jàppee Ousmane Sonko muy violé, Sitor Ndour dem kaso, moom mu nekk mandat ma kii nu mu tudd sax, contrôle judiciaire. Ngeen wax noonu du wax.
Mais dama ni candidature bi nga jàpp ni da ko teel a annoncé, moom nag xamle na ni également ci discours am ba tey bi mu defee sortie ni ñu ngi koy waajal faagaagal ko ngir bañ mu bokk ci jogante yi.
Moom war na tontu boppam.
Ci naka?
Mooy candidat la, waaye ñu ngi may waajal. Xam nga wax boobu, c'est-à-dire que candidat la waaye ñu ngi may waajal faagaagal, loo def dafa am ñeent yoo xam moo tegu ci ndoddu Ousmane Sonko présentement nii. Bi jiitu mooy affaire Adji Sarr, c'est moins grave, lu Sénégalais yu bëri xamul, parce que Sénégalais la tooñ comme moom, dañuy dem yoon, moo am dëgg wala Adji Sarr am dëgg, yoon leen di àtte. Ñaareel mooy l'affaire Mamour Diallo concernant les 94 milliards, le procès pour diffamation.
Ñetteel bi mooy l'affaire des nu mu tuddee force spéciale, muy ñoom nu mu tudd sax, Pape Mamadou Seck et consort. L'affaire François Mancabou, Ousmane Kabiline Diatta, Cyprien Laurent Mancabou, Mapol Diatta et consort. Ce sont ces quatre faits, quatre yooyu moo tegu ci ndodd Ousmane Boo ma dégloo ma.
Non, mais ñaar yi nga mujjee. Ñaar yi nga mujjee énuméré moom ci sotteem indi na ci ay leeral nii de.
Ban leeral?
Loolu yëpp ba tey ay tuuma la. Ndaxte kii ñi nga xamante ni ñoom ñooy force spéciale bi ak Mancabou dañ leen bëggoon signaler ay PV ngir mën ko dugal moom.
Ku ko laaj est-ce que dégg nga benn yoon? Non, dama ne, est-ce que dégg nga Voilà, très bien. Damay ñëw ci benn par benn rek pour ma wax leen ni Ousmane Sonko est en train de faire son propre procès te ñun laaj ñu ko. Est-ce que dégg nga benn yoon muy procureur, muy ministre de la justice, muy kenn ci ñoom wax ne ni Ousmane Sonko xam na diw wala xam na diw? Dégg nga ko? Est-ce que dégg nga ko benn yoon? Moom moo ne dañ ko bëgg taxal pour lan?
Wetu du Set sa der la.
Benn. Non, kenn tuumalu la.
Mais moom
Xam nga balaa ngay weet tuuma, non, balaa ngay weet tuuma day fekk ñu ne la Ousmane Sonko yaa nekk ci ginnaaw Ousmane Kabiline Diatta. Te boobu c'est boobu si les Sénégalais di comprendre ëllëg man moo
Non, mais tuumal nañ ko ne parce que bu ngeen demee ba indi benn lien que ni moo force spéciale yi indi ay soulever les termes rebelles, daal di koy coller ak moom par rapport ak manifestation waaye Yewwi Askan Wi, kon tuuma la.
Dama ne Dama ne, est-ce que dégg nga benn yoon le procureur wala nga déglu benn yoon kenn ku jóg waxtu Ousmane Sonko lié ko ci dara?
Tuumal ngeen ko ba noppi. Déedéet, loolu moom amagul.
Ku moom xal bi nga bàyyi buum bi, moom xanaa rebelle la. Quand on parle de rebelle nga jóg.
Mais nag souvent da ngeen di joxe ay indices ay indices yu nga xamante ni vraiment nit mën na ci dugg baaraam bu ñu déggee sax sa yaay mi mu tuddee tout le temps mu ko naan génnal nga wax lan nga sekk rebelle yi.
Non, rebelle la. Non, xam nga man xam nga man xam nga xam nga man xam nga man Mais xam nga da ko war a def, xam nga xam nga bu ko deful Xam nga bu ko deful man naa ko def.
ak yu ni mel quand même. Loolu mooy tuumal nañ ko ba pare.
Xam bu ko deful man bu ko deful man dinaa ko def, je vais le faire.
Soxlawul ñuy xaar ñu cité turam.
Wax naa ko sumay live, Papa Nga Ndiaye mii moom seen télé bi ak Mamadou Ibra Kane ak Maïmouna Ndour Faye ak Pape Abdoulaye Der ak Barka Ba, buñ nangoo, on va amener des témoins qui lient Ousmane Sonko à la rébellion casamançaise. Nañu groupe boobu ma la wax, nañu pare. On amène des témoins qui vont dire aux Sénégalais ce qui lie Ousmane Sonko ak la rébellion casamançaise, César Atoute Badiate et consorts. Est-ce que dégg nga baax li ma wax? Xam nga dama bëgg nga may ma ma jël cas par cas, comme ça Sénégalais yi mën comprendre. L'affaire Adji Sarr ak Ousmane Sonko, boo doon may Ousmane Sonko ne ko palais ngi nii, jàkkaarloog Adji Sarr rek ñu def le président, du dem, il n'ira pas. Maanaam du dem audition dans le fond, bëggul dem audition dans le fond au moins, bëggul dem confrontation ak Adji Sarr, bëggul dem procès. Au fait, le procès est prévu pour le mois de novembre 2022. Moo tax bii passé mu ne woon 2022, fàtte woon na ni audition day am, confrontation day am. Mu dem waxtaan ak ay conseillers, am ñëwaat di leen sama yaram dafa tàng, maintenant septembre laay dem, sachant que à l'avance septembre mooy confrontation, nu mu tudd sax, audition dans le fond. Mois de septembre, octobre moom mooy nu mu tudd sax confrontation ak Adji Sarr ak ña ca des. Ñaar ñetteel bi mooy yéen ñëpp gis ngeen cette vague campagne de manipulation bi nga xam ne orchestrée depuis Ziguinchor, Cap Skirring, diggante Ousmane Sonko ak Pape Alé Niang. Énormément de moyens sont sortis présentement. Ay ñoom Pape Ndiaye bu Walfadjri rek, ay ñoom Pape Sané, ay ñoom Kewoulo, ñoom ñëpp, tout le monde est fin prêt pour taxaw tey. Dégg ngeen Pape Ndiaye mu ne y a une fille bu nekkoon Sweet Beauté boo xamante ni dañ ko dafa war a wax. Ma bëgg xamal Pape Ndiaye ni ko Sweet Beauté kullu ko fa liggéey, man Bah Diakhaté xam naa ko, la la fa jëlee xam naa ko.
Pape Ndiaye ngi ñëw ci kanam bu ñuy dina toog, xam nga loolu.
Waaw, xam naa ko. Dama ne dama ko bëgg xamal ni ko kullu kuy liggéey Sweet Beauté man xam naa ko, kullu kuñ fa dàq xam naa ko, la tax ñu dàq la xam naa ko. Yaa dégg baax li ma wax? Donc nañ fi indi fii boo xam ne rek nit ñi xam nañ ko, parce que ñi fa nekk yëpp xam nañ leen. Mais ils sont en train de préparer benn campagne de diabolisation bu Adji Sarr, de campagne nangam sangam, sous l'impulsion maintenant, voilà, de la, voilà, mooy gellu Ousmane Sonko bi, Ndeye Khady Ndiaye. Donc ci loolu lañ nekk.
Non, xaaral nag.
Ci loolu lañ nekk.
Bu wax guro moom Ndeye Khady non mais xam nga Ndeye Khady.
Nañ continuer, nañ continuer.
Ndeye Khady quand même Ndeye Khady quand même c'est une femme mariée.
Nañ continuer. Temps yi moom dama ko noppal sax quoi.
Nañ ko nañu waaw nañu respecté li nga xamante ni quand même moom moo di situation matrimoniale.
Parce que ginnaaw ba Ginnaaw ba ginnaaw ba
Elle est mariée, mu ngi ci foyer et que l'affaire est toujours pendant devant la justice.
Ginnaaw ba nga xamante ni sax wax dëgg Yàlla gis naa ko muy muuru, te man jigéen moom boo xasee ba teg Xijaab sa kaw, dama lay
Mais cellules yi nga xamante ni quand même ñoom waa Pastef, Sonko digal na ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy ses militants, ñu gën a focus ci 2024, taxawal li nga xamante ni ñooy ay cellules ak yu ni mel, engagement bi nga xamante ne ko également pour servir Rapidement, ñu jàll ci yeneen laaj.
Pareeguma. Parce que dama ne dama ne di la expliquer lu tax Ousmane Sonko ne sera pas candidat en 2024.
Y a pas que la question
Viol mënoo ko def, ñu àtte la, nga naan dama war a nekk candidat.
Non, xam nga li ngay wax ni avec autant d'assurance day dëggal li muy wax ni yéen a ngi def seen kéem kattan.
Xam nga la moo tax autant d'assurance? Xam nga lu tax? Est-ce que parce que il ne veut pas aller répondre. Bu fekkoon taxaw na tey li ñu ko doon xaar, mu ne élection yëpp jeex na, monsieur le juge convoqué ma, ñu xam ne ah, waa ji mënees na am njort ne kii deful dara. Mais yow, élection yi jeex na, amatoo immunité parlementaire, nga xam lii rek a fi des, nga ne damay dem defi nemmeeku.
Mais loolu wax na ko.
Du nemmeeku.
Wax na ko autrement, ndax taxaw na carrément Ni procureur moom mi ngi xaar à ce que mbir yi ñu mbir yi avancé ci mu gën a gaawee.
Sauver ma tour la. Non. Dama ne moment boobu mu doon wax, il ne sera pas plus intelligent que la justice. Am na lu mu doon yaakaar.
Yàlla dama yaakaar.
Yow gisoo avant muy dem, yaa nu mu tudd sax, kii topp Babacar Sadikh topp bu taxaw biir benn télé fii, taxaw ne le juge a décerné un mandat de dépôt à Ousmane Sonko jour match Sénégal Égypte, pour booy génn fii ka nu mu tudd sax tasaara dëkk bi. Bu fekkoon gagné nañ Sénégal, loolu moo doon am. Justice dafay am intelligence ni muy liggéey. Benn loolu mooy dossier Adji Sarr. Maa ngi xaar Pape Ndiaye, di leen xaar ñoom ñëpp. Man moom, Adji Sarr bu ko neexee ne bañ wut sax avocat, maa leen xaar dans ce dossier là. Ñaareel bi mooy l'affaire des 94 milliards yi mu tuumaloon Mamour Diallo. Wax naa fi ñëpp ne leen il a été débouté ci instance yëpp ba Cour suprême. Ousmane Sonko lañ condamné aux dépens dans l'affaire des 94 milliards. Ba nii may waxee ni ak yoon woo na ko, woowaat ko, et puis ñu ngi koy woo. Yéen journalistes yi, woo leen ko mu jox leen preuve yi. Ginnaaw mënu ko jox justice. 46 milliards yi, woo leen Ousmane Sonko, ngeen ñeme ko nag, woo leen ko ngeen laaj ko.
Non, ñun amuñu ku ñuy Amuñ ci li ñuy xoof.
Waaw, en tout cas En tout cas seen dara ngi yàqu de.
Suñu liggéey Ko war a defee noonu lañ koy defee.
Xamul tax seen dara ngi yàqu.
Suñu der mënu yàqu.
Non, xamul tax yéen la presse seen Léegi Ousmane Sonko léegi Tekkatu micro leen def ak teggkatu micro.
Suñu der, yéen moom politicien mënu leen ko yàq. Tuuti ngeen ci. Non, loolu pour ñi nga xamante ni.
Non, mais yow Penda, Penda, Penda.
Man sax man Du ma dénigrer ñi nga xamante ni ñoom ñooy les journalistes Je pense que ni yooyu yenn mbir yi nga xamante ni peut-être ñoom ñoo ko war a défendre seen bopp.
D'accord, je suis d'accord, mais dama lay laaj. Dama lay laaj, takk leen takk leen seen fit Takk leen seen fit, ngeen laaj Ousmane Sonko 94 milliards yi, ban banque lañ versé woon xaalis bi.
Mais yàgg nañ ko, mais journalistes yi yàgg nañ ko ci laaj ñi nga xamante ni peut-être am nañu occasion jàkkaarloo ak moom ci à travers si ay point de presse ak déclaration.
Jox na leen. Ma ne ndax jox ba ngeen ko laajee, daf leen Ne da ngeen ko ñaari yoon ngeen ko laaj, je me souviens très bien. Benn bi Casamance la, mu leen indaale moom, su ma yeggee Dakar na buñ dajee naa leen ko jox. Mu ñëw fii Dakar, am na benn point de presse bu mu doon def. Ginnaaw moom point de presse rek lay def. Donc gars yi laaj ko, mu ne encore une fois, donc voilà, justice laa koy jox. Justice woo na ko première instance, woo na ko cour d'appel, woo na ko bu cour suprême pour mu indi ngir Yàlla laa rasuli 46 milliards yi ban banque la nekk. Il a été incapable de donner ça. Maintenant il a été condamné partout au départ, partout. Maintenant xam na ne nag léegi Mamour Diallo porté woon na plainte via El Hadj Diouf, procès pour diffamation day taxaw, procès pour diffamation moo tax keroog mu wax ne Xaaral, xaaral, expliquer rek.
Mais quand même ci cellule. Waaw, ñëwal rapidement nag parce que waxtu bi mu ngi jeex.
Moo tax keroog muy wax ci communication am ne ils sont même prêts à me condamner sursis. Wax na ko ci biir ay waxam, parce que xam na ni il est incapable de donner aux Sénégalais yi mu fenoon ne leen ni 94 milliards Mamour Diallo ko détourné. Xam naa compte bi mu ne, xam naa banque bi mu ne, jamonoy mbàkku la woon. Fu mu toll nii wërë ba daa dem këng, waxi mag dem dañ caa.
Mais parce
Lu mu waxoon rek, lu mu waxoon, bu soobee Yàlla dina génne preuve yi. Maintenant nag léegi mooy dossier, mooy deuxième dossier bi, c'est-à-dire que ni mooy moom xam na ni présentement il va sortir les preuves du détournement supposé des 94 milliards yu Mamour Diallo def Sénégal.
Mais quand même.
Troisième dossier bi, xaaral ma ñëw.
Waaw, rapidement, rapidement ba.
Troisième dossier bi mooy dossier waaw, troisième dossier bi, non, dama la bëgg expliquer lu tax du bokk 2024.
Gis nga nag, man doo sama plateau bëgg monopoliser la parole.
Ñaar benn bi ma la limal viol la.
Ci sa gis-gis, ci sa gis-gis yow, ci li nga jàpp ni du bokk.
Waaw, non, dama la waaw, li si kanam raw lu benn, dama ne benn bi ma la limal viol la. Viol, maanaam viol, kuñ ci condamné mënutoo nekk président Sénégal abadan. Nee na bu ma faloo voleur yi di maanaam amul benn voleur, violeur yi nag moom bu faloo voleur dootuñu am, dootuñu neexal Sénégal.
Mais li mu wax quand même c'est à saluer parce que déjà mu ngi wane ni moom du cautionner li nga xamante ni
Waaw, mais ñun avant moom muy falu duñ cautionné.
Ay njuuj njaaj yu jógee ci ay nit.
Waaw, d'accord naa. Moom bu faloo du cautionné voleur yi. Ñun balaa muy falu dañ dul cautionné violeur ci réew mi.
Loolu c'est Mais quand même, daanelal foofu, daanelal ci leneen.
Day dem wuy ji. Maintenant troisième bi mooy troisième bi, non, il faut ma wax kàddu yi pour Sénégalais yi mën comprendre.
Non, déet nag.
Troisième bi mooy dossier wu ñoom force spéciale. Yàlla dafa dogal ni waxkat dana wax ba làmb ay musibaam ne lii du sans bos. Pape Alé Niang moo woo kenn ci ñoom ku nekk en cabale. Est-ce que dégg baax ni ma wax? Un certain Ousseynou Diouf la xaw ma Ousmane Diouf, ci micro Pape Alé. Waa ji nee na defar nañ cocktail Molotov. Waa jee ko wax. Waa ji nee na yoroon nañ ay matraque.
Waa ji nee na yoroon nañ fetal. Waa ji nee na dañ doon waaj a taal Cap des Biches. Loolu nu mu tudd? Nu mu tudd? Ñu def enquête ci portable Mor Gueye, fekk ci ay transfert d'argent yu Ami Dia doon def. Nadine xaw ma, Nadine xaw ma nu mu tudd, nekk nu mu tudd sax, coordonnatrice Pastef bu Guédiawaye adjointe. Ñu ñëw jàpp ci biir portable Mor Gueye Pape Mamadou Seck, nekk chargé de mobilisation bu Pastef. Ñu ñëw jàpp Pape Ousseynou Seck xaw ma, Ousmane Seck xaw ma, nekk rakk Akhenaton. Mais ñooñu ñu jàpp ñëpp Pastef lañ bokk. Loolu nu mu tudd?
Mais quand